Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen waxtaan wi ñu dooroon ak yéen ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci sunu waxtaan wi romb, noo ngi won ak yéen ci firi xadis bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñu ci doon jàngal ne njàpp ci boppam mooy genn wàllu gëm Yàlla. Mu wax ñu itam baatu alhamdulillah naka lay mën a feesale màndaxe yi nga xam ne ci la ñuy posé jëfi jaam ñi ëllëg bés pénc. Di ñu xamal itam tasbiix, te mooy wax subhanallahi wa bihamdihi, ak takbiir, te mooy kabbar, te mooy lan? Allahu akbar. Mu ne ñoom ñaar itam boo leen doon def ci asamaan ak suuf, danañ ko mën a fees ci yiw ak njekk ak teraanga ak yool ak tuyaaba. Mu ne ñu julli moom leer la. Moo ngi yemoon ak yéen ci fi mu waxoon ne wa zakatu burhanun, asaka aw lay la, lay la wu jaam bi bi muy ñëw ci àdduna andi wu fi dara, buy dem du yóbbaale dara. Li ko Yàlla jox diir bi mu fiy nekk, Yàlla sant ko mu génne ci ab xaaj jox ko ñu mu nekkal te tane leen, te man boppam taxul, gën leen a muus taxul, waaye Yàlla la neex mu nattoo ko mu am lu ëpp liy faj soxlaam, mu nattoo keneen koo xam ne ki li muy am doyu ko, muy seet ba xam lan lay def ci kooku. Moo tax mu ne wa zakatu burhanun, asaka aw lay la. Aw lay la moos. Gis nga alal ni mu neexe ci bakkan, koo xam ne ki sonn nga dajale ko, wut ko, génne ci ab xaaj itam di ko jox ci sa coobare, gannaaw bi nga gëmee Yàlla, sa engagement sa diggante ak Yàlla moo tax nga di ko joxe. Kon aw lay la, wax gi nga wax ne jullit la day nekk dëgg. Mu ne wa sabru diya, mu ne muñ ak leer la. Gis nga muñ itam jikko bu baax la, wala mën nga wax ne moo gën ci jikko yi. Waaye muñ du firi li wolof di wax toog wala tëdd wala lu mu munul dara mu toog ne mi ngi muñ. Mu tawali Shaara yi day wax ne bu la nit waxee ne nañ muñ ba pare toog, ne ko waxuloo dëgg. Ne daal muñ ku la ko wax war na fekk mu takk dallam, war na fekk mu takk tubayam te fas yéena liggéey, fas yéena def li ko war. Kon nag muñug ñàkk pexe ak muñug tayyeel ak muñ ak ragal bokkut ak muñ gi nga xam ne mooy jikko bi ñu gërëm. Mu ne wal quraanu hujjatun laka aw alayk. Gis nga alquran mii ci kaw suuf, nee na aw lay la woo xam ne benn mu ñeexal la, muy mu nekk yiw, wala mu tege ci sa kaw, mooy mu nekk safaan. Ndaxte alquran lépp lu Yàlla bëgg mi ngi ci, lépp lu Yàlla bañ mi ngi ci. Kon nag war nga koo xam lu fexe de du nekk aw lay wuy tege ci sa kaw, waaye day nekk aw lay wu la ñeel. Kon nag alquran aw lay la woo xam ne laka aw alayk, benn mu ñeel la wala mu nekk ci sa kaw. Ne kullu naasi yaxdu fa baa'iu nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Mu ne képp ci nit ñi ku nekk, nee na boo xëyee rek ne jaay nga sa bopp, jaay nga sa bopp. Benn nag nga goreel ko, wala nga alak ko, nga toskareel ko, nga dugal ko safara. Nee na kon ku xëy rek yaa ngi xëy pour lan? Jaay nga sa bopp. Mooy ne àddunaa ngi nii, yi Yàlla bëgg ngi nii, yi Yàlla tere ngi nii. Boo fexee ba man sa bakkan tëye ko, freiné ko, tere ko li Yàlla tere, def li Yàlla santaane, bu boobaa goreel nga ko. Waaye bu fekkee ne nag danga koo bàyyi mu nuur ci li Yàlla tere, bàyyi ko ci bànneex ak mu ànd ak saytaane, bu ëllëgee keroog alag nga ko, toskareel nga ko, yaa ko dugal safara. Kon daal ku xëy daal jaay nga sa bopp, bu la neexee nga goreel ko, bu la neexee nga toskareel ko. Kon nag nañu bàyyi xel ci Yàlla, ci ay ndigalam, ci ay santaaneem, nañ ko wattu itam ci yi mu tere. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne istahyu min Allahi xaqal xayaa.
Man istaxya min Allahi xaqa alxayaa falyaxfas rasa wa ma waa, walyafas albatna wa ma xawa, walyadkur almawta walbila, wa man arada al axira taraka zinata alxayaati dunya, fa man faala dalik faqad istaxya min Allahi xaqa alxayaa. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bi xadis mu ne ñu: na ngeen rus Yàlla dëgg-dëgg rus, na ngeen am kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa. Te mu ne képp koo xam ne am nga kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa, ne na nga wattu bopp bi ak lépp li nga xam ne lii wattu na ko, mooy làmmiñ. Ndaxte bopp bi ci la xel mi nekk, ci la làmmiñ mi nekk. Kon nag boo amee kersa ci Yàlla, làmmiñ woowu bul ko yëngal mukk, bu ci tudd mukk, bu ci wax mukk lépp loo xam ne ñaawteef la, wala lépp lu bon la, wala lépp lu ñu tere. Kon bopp bi ak li mu mën a wattu ak li mu mën a denc mooy làmmiñ wi. Mu ne wal yaxfas, na wattu itam albatna, biir bi, wa ma xawa, ak li mu làq. Biir bi ak li mu làq mooy lan? Mooy biir bi na nga fexe ba bu ci dugal mukk lu araam. Wa ma xawaa ak li mu làq itam mooy ne pëy mi nga xam ne mi ngi ci biir loolu, na nga fexe ba bu ko dugal mukk fu Yàlla wax ne bu ñu ko fa dugal. Ne ku am kersa ci Yàlla daal, da nga garder sa làmmiñ ba doo ci tudd ñaawteefu kenn, doo ci wax fen, doo ci jëw, doo ci wax baat bu ñaaw, doo ci wax itam lu bon. Nee na itam sa biir itam doo ci dugal lépp loo xam ne dafa araam wala riba wala lu ñu tere ko lekk. Sa pëy itam da nga ko garder, doo ko dugal fu mu warta dugg. Ne itam koo xam ne kii am nga kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa, na nga fàttaliku dee, na nga fàttaliku rab dugg ci biir suuf, sax yi lekk la, suuf lekk la, ba ëllëg ki si biir ñu delloo la su roo pour war laa mbugal wala war laa fay. Nee na kooku itam na nga koy fàttaliku bu fekkee ne am nga kersa dëgg-dëgg kersa ci Yàlla. Ne itam képp koo xam ne kii itam ne bëgg nga àllaaxira, na nga bàyyi taar taari àdduna, ndaxte lépp li nga ci gis mu nekk taar, yàggul dara mu daldi ràpp, yàggul dara mu daldi soppiku, yàggul dara nga laxas bàyyi ko fi. Ne ku def lii daal, ne am nga kersa wala rus nga Yàlla dëgg-dëggi rus, ne am nga kersa itam ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: istasfu bima xamida Allahu taala bihi nafsahu qabla an taxmadahu xalq, wa mimma madaxa Allahu taala bihi nafsahu alhamdulillah, wa qul huwa Allahu ahad, faman lam yashfihi alquranu fala shafaa ahad, fala shafaahu ahadun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: na ngeen sàkkoo saafarawu, na ngeen sàkkoo saafarawu ci li nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala sant na ci boppam bi ko nit ñi laataan sant, ak li nga xam ne tagg na ci boppam bi ko kenn laataan tagg. Loolu mooy lan? Mu ne mooy alhamdulillah. Mu ne gis nga, alhamdulillah saafara la, war nañ ci saafara woo, ab jullit war na ci saafara, mooy cant ñeel na Yàlla. Loolu moom moo xam nit ñi sant nañ Yàlla ci luñ ko war a sante wala déet, waaye bu ñu santee keneen ku ñu warta sant ci lu ñu war a sant Yàlla, du tere cant Yàlla la ñeel. Kon nag ba ko nit ñi laataan sant, moom sant na boppam, ba ko nit ñi laataan tagg itam tagg na boppam, te fi mu tagge boppam mooy qul huwa Allahu ahad. Ne kon kuy saafarawu na nga saafarawoo ci lii. Mu teg ci ne fa man lam yashfihi alquranu fala shafaahu ahad. Gis nga, képp ku alquran mënul faj, ku alquran mënul saafara, nee na keneen dootu la saafara, leneen dootu la saafara. Wax bu rëy ngi nii, wax bu am solo. Da ngay gis ku jënd otoom ci gannaaw bu ko Yàlla baaxe, mu bind ca gannaaw turu keneen pour sant ko, te kooku kat ab jaam la ni moom. Mën naa am kooku sax nekkatul ci kaw suuf, mën naa am kooku lott na be mënul am sax moom oto, waaye nga bàyyi Yàlla mi wërsëgal dem sant keneen. Mbir mu garaaw. Moo tax wax ji mu wax ne ku alquran saafarawul keneen mënulaa saafara, loolu mooy dëgg. Kon nag ab jullit lépp lu mu am Yàlla la war a sant, ndaxte bu fekkee ne sant nga Yàlla, def nga li la war. Waaye boo sant Yàlla wala sant keneen itam, cant gi du dara, du soppi ci mbir yi dara. Yàlla moom moo yeyoo cant, moo xam sant nga ko wala santoo ko, ndaxte moom ku man boppam la. Ñépp itam danañ ko wuy si, ñépp itam danañ teere ci kanamam. Lu fi nit am itam moo la ko jox. Kon moom lañ war a jaamu, waaye moom lañ war a sant, ci moom lañ war a dimbandikoo. Moo tax mu ne ku Alquran saafara wut, keneen mënu laa saafara, leneen mënu laa saafara. Kon jullit war na gëm Yàlla, war na ko wóolu, war na ko jaamu, war na ko sant, te bàyyi sant keneen ci loo xam ne Yàlla moo ko def, Yàlla moo yeyoo ñu sant ko, nga di ca sant keneen. Loolu bokkaale ak Yàlla la, loolu itam réere Yàlla la, waaye du tax itam mbir yi dara soppeeku ci, ndax Yàlla moo yeyoo cant, moo yeyoo ñu tagg ko. Mooy qul huwa allahu ahad, mooy ki nga xam ne kenn la koo xam ne ki ñépp soxla woo nañ ko te soxlaalul kenn, kooku mooy Yàlla. Kon xadis a ngi ni bu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: istainu ala injaaxi alxawaaiji bil kitman fa inna kulla fi nicmatin mahsud. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen dimbandiko ci faj seeni aajo. Ci lan? Ci nëbb ko ña ngeen ko war a nëbb. Gis nga koo xam ne ki lépp lu mu sumb wala lépp lu mu bëgg a def, xamal ko ñépp, wax ko ñépp, bari aana loo xam ne dana am échec ca la muy def. Moo tax mu ne istainu ala injaaxil xawaaiji bil kitman. Waaye nëbb googu mu wax nañ ko nëbb sa mbir, mooy rek kan ko war a nëbb ak ñan ko war a nëbb. Waaye ki nga war a diisut, ki nga war a waxat, kooku waroo ko nëbb. Waaye itam waroo sa mbir ñépp di ko xam. Li tax mu wax li, yonent bi wax na illa bi, wax na cause bi, mu ne fa inna kulla si ni'matin mahsud. Bépp képp koo xam ne kii ku am xéewal la, dana am ñu ko añaane, te ñi ko añaane bu ñu yegee mbiram mën nañoo dox pour yàq ko. Looloo tax mu ne na ngeen dimbandikoo ci faj seeni aajo ci nëbb ko ña ngeen ko war a nëbb, ndax ku am xéewal rek am na ñu ko añaane, te ki la añaane bu sañoon sa mbir du dox, lu mu mën ci yàq itam dana ko dox. Kon war nga ko ko nëbb, gëdd ko mën a yàq ba mbir ma sotti. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne istainu ala nisaai bil uri fa inna ixdaahunna ida kasurat thiyaabuha wa axsanat sinataha ajabaha alxuruj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen dimbandikoo ci toogloo jigéen ñi ci seen biiri kër, ñu ñàkk génn doxi. Ci lan? Ci ngeen rafle leen bu ñu bari ay yére. Mu ne ndaxte jigéen jikko moo di waxtu wu amee yére yu bari, waxtu wu amee gànjar gu bari, waxtu wu amee taar bu bari, nee na génn daf koy yéem, ndax day bëgg nit ñi gis ko. Ne kon na ngeen dimbandikoo ci garde jigéen, ci xañ leen ay yére yu bari, rafleel leen ngir ñu toog. Waaye koo ci xam ne ki armoiram fees na ci piis bu ko neex ak ñaw bu ko neex ak mbub mu ko neex, booya tam gànjar gu ko neex nekk ci, nee na génn daf koy yéem, génn rek lay bëgg, xew rek lay bëgg, dem rek lay bëgg. Kon kii itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ci jikko jigéen, wax nañu itam naka la ñuy def ba saafara loolu nga xam ne mooy jikkoom. Nee na mooy ñu rafleel ko, ñu xañ ko ay yére ndax mu toog ci biir kër gi. Ndaxte gis nga jigéen terewuñ ko taar, terewuñ ko waajaay, terewuñ ko takkaay, terewuñ ko gànjar, terewuñ ko sol yére yu rafet, waaye daf ko war a sol toog fi mu war a toog, dem fu mu war a dem, ànd ak ku mu war a ànd ak. Waaye sol li la neex, takk li la neex, dem fu la neex, loolu bokkut ak jullit, loolu bokkut ak lislaam, loolu wuute na ak sunna. Kon nag jigéen joo xam ne jigéen la te nekk jullit, bu fekkee ne mi ngay wut ay yére, bu fekkee ne mi ngay wut gànjar, na nekk loo xam ne jëkkëram a tax, na nekk loo xam ne këram a tax. Bu ko takkee wala mu sol ko, na fekk ne lu neex jëkkëram la ci jublu. Bu soloo lu rafet, bu takkee lu rafet, bu waajee, na fekk day dem fu mu war a dem, Na fekk day génn ci loo xam ne farata la wala sunna, waaye dem ca xawaara ja, dem ca xew wa, dem wane sa taar ci ñeneen ci biti ak ci mbedd mi te wanoo ko sa jëkkër, bu boobaa jaar nga yoonu safara. Kon nag lii itam jigéen ñi nañu ko bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: istaqimu wa ni'ma an istaqamtum wa xayru a'malikum salaat walan yuxaafida ala alwudu illa kulli mu'min, illa kullu mu'min. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen jub, ne baax na bu fekkoonte ne jub ngeen. Gis nga, njub mi lu am solo la, te njub du dara lu dul fi Yàlla wax ne nañ fi jaar nga jaar fi, li Yàlla wax ne nañu ko def nga def ko, li Yàlla wax ne nañu ko bàyyi nga bàyyi ko. Ne baax na bu fekkoonte ne jub ngeen. Waaye nee na jëf yi ngeen di jëf yépp, lépp lu julli di jëf, li ci gën mooy julli. Moo tax mu ne wa xayru amalikum as-salaa, seen jëf yépp jullee ci gën. Kon julli itam lu mat a bàyyi xel. Mu ne walan yuxaafida ala al wudu illa kull mu'min. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne koo gis mu taqoo njàpp, na nga wax ne ku gëm Yàlla ngi nii. Taqoo njàpp, taqoo laab, ne koo gis muy taqoo njàpp, koo gis mu taqoo laab, na la wér ne ab jullitamu noonu. Walan yuxaafida ala al wudu illa kullu mu'min. Kon ndekete njàpp itam lu am solo la, laab lu am solo la, julli lu am solo la, waaye njub itam lu am solo la. Moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ci biir xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: istakfir min annaas min du'aai l xayr lak, fa inna al abda la yadri ala lisaani man yustajabu lahu aw yurham. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir xadis mi ngi ñuy jàngal ne jaam bi warul doyloo sax boppam ci ñaan yiw, waaye nee na ab jaam bu nekk war na bari di sàkku ci nit ñi ñu di ko ñaanal yiw, ndaxte mu ne ab jaam xamul ci làmmiñu kan lañuy nangoo ñaanam, ci làmmiñu kan lañu koy yërëme. Nee ko na nga baril nit ñi di sàkku ci ñoom ñu di la ñaanal yiw. Istakthir min annaas min du'aayil xayri lak, na nga baril ci nit ñi ñoo xam ne dañu lay ñaanal yiw mu ñeel la. Fa inna al abd la yadri, ne ab jaam xamul, ala lisaani man, ci làmmiñu kan, yustajaabu la ñuy nangoo la wu ñeel ko. Ne bu fekkee ne ab jaam xamul ci wan làmmiñ la ñuy nangoo ñaanam, aw yurham, wala ci wan làmmiñ lañ ko yërëme, ne kon na nga sàkku ci nit ñi, na nga baril ci nit ñi ñoo xam ne danga leen di sant ñu di la ñaanal aw yiw, ndax loolu daal nekk na mbir mu am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: istakthiru min qawli la hawla wala quwwata illa billah, fa innaha tadfau 99 baaban min addur, adnaha alhamm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen baril wax la hawla wala quwwata illa billah. Baat la yu gàtt mais yu am solo la. Moo di lan? Lépp danga ko delloo ci Yàlla. La hawla, déet pexe, wala quwwata, déet kattan, illa billahi, lu dul ci Yàlla. Ne na ngeen baril wax jooju muy la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ne mel ni dañ ko wax ne ko loolu lan lay jariñ? Mu ne fa innaha, baril wax la hawla wala quwwata illa billah, tadfau, dana jañ, 99 baaban, ne 99 ci ay bunt yoo xam ne lor mënoon na fa jaar agsi ci yow, baat yooyu daf koy jañ ba du agsi ci yow. Te nee na ba ca gën a néew, ba ca gën a ñàkk solo ci bunt yooyu mooy alham, mooy lan? Ittewoo loo munta am, wala ittewoo loo xam ne li daf lay fitnaal nga nekk ci. Ne daal waxtu woo xamee ne baril nga di wax laa hawla wala quwwata illa billah, tëj nga 99 bunt yoo xam ne lor mënoon na ci bàyyi ko agsi ci yow te du agsi ci yow. Waaye fokk nga xam itam li nga wax lan la, fokk nga xam baat yi lu muy firi. Baat yi danga cee dàq ne Menn pexe ci àdduna amul, benn force, benn kattan amul ci àdduna lu dul ci Yàlla. Kon moo di rek jaam bi wéer na ay mbiram yépp ci Yàlla. Ku ko mën di fexeel du ko tiitloo, du ko jàqloo. Soxla bu mu mën a am itam du nekk itteem ba fàtteloo ko li ko war ci Yàlla, ndax xam ne ne lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Ne daal lii ku koy baril daal, tëj nga ay bunt yoo xam ne ay safaan wala ay lor wala ay musiba mënoon nañ ci jaar ba agsi ci yow. Waaye booy baril wax jooju te xam wax ji te fas ko, ne kon tëj nga bunt yooyu yépp, lépp luy lor dootu jaar ci bunt yooyu pour ñëw ci yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: istawsu bin nisaai xayran, fa inna al mar'a xuliqat min dil'in a'waj, wa inna a'waja shay'in fi dil'i a'lah, fa in dahabta tuqimuhu kasarta, wa in taraktahu lam yazal a'waj, fastawsu bin nisaai xayra. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne na ngeen dénk nit ñi wala jigéen ñi aw yiw, maanaam na ngeen wax jigéen ñi, na ngeen dimbandikoo ci dénk leen aw yiw, moo di na ngeen jëflanteeg jigéen ñi ci yiw. Mu ne ndaxte jigéen dañ ko bind lan ci faar. Mu ne faar boo ko gisee ni mu mel dafa dënglu, mel na ka sart, mel na ka xala. Waaye nee na dëng googu mu dëng moom jigéen, nee na bu fekkee ne danga ko bëgg a jubbanti, nee na dafay damm, te nee na boo ko bàyyee ci dëng googu mu dëng, ne ci nga koy mën a jariñoo. Kon na ngeen dénk jigéen ñi ak nekk ak ñoom ci yiw. Gis nga kon dafa mel nag sart bi dëng googu mu dëng ci la ñuy mën a jariñoo pour mu nekk jumtuwaay pour ñu dagg ci wala góob ci liñ ci bëgg a góob. Waaye bu fekkee ne danga dem jubbanti sart bi ba mu jub, lim doon def dootu ko mën a def. Mu ne itam jigéen ji dëng googu ko Yàlla bind mu mel ko, boo ko ci bàyyee te ànd ak moom ci njekk ak ci yiw, danga ko jariñoo mu ànd ak ndëng gi, te ndëng gi du la lor. Waaye boo demee bëgg ko jubbanti, danga ko damm, kon dootuloo ko jariñoo, te itam doo ko mën a jubbanti. Kon itam mi ngi ñuy waxal kon ne jigéen noonu mu mel, mën nañ koo bàyyi ni mu mel, jéggal ko yi nga xam ne moom lay def ci ay rëcc rëcc wala moo nekk ci moom ci ay manki. Nee na kon ci lañu koy mën a jariñoo. Kon nañu dénk jigéen ñi ci yiw, maanaam nañu nekk ñoom ci yiw ak ci jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: asri'u bil janaasa, fa in takku saaliha fa xayrun tuqaddimuunaha ilay, wa in takku siwa dalik fa sharrun tada'unahu an riqabikum. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii mi ngi ñuy jàngal ci sunna, bu ñu amee néew nañu gaaw pour denc ko, nañu gaaw pour rob ko, nañu gaaw pour jébbal ko boromam. Asri'u bil janaasa, na ngeen gaaw ci néew, ci jébbal ko boromam, ci denc ko, ci rob ko, ci defar ko, ndaxte yaar rek moo am. Fa in takku saaliha, bu fekkee ne néew bu yiw la, bu baax la, nee na da ngeen koy gaaw a yóbbu ci yiw, da ngeen ko gaaw a yóbbu ci texe, da ngeen ko gaaw a yóbbu ci ngërëmal boromam. Kon nag aw yiw woo xam ne dañ ci jëme kenn, kenn waru koo yéexal, kon na ngeen ko gaawee. Bu fekkee ne nag ku texee di la, bu fekkee ne safaan la, nee na kon ab safaan itam jarul garde, ku texee di itam jarul garde. Nee na loolu itam kon lu diis la ci seen loos, na ngeen gaaw mu yenniku ko, na ngeen gaaw génne ko ci seen biir, génne ko ci seen kër, ngeen noppalu. Kon daal néew gaawee ko rek lañu ci santaane. Bu dee ku texe mu gaaw dem ci xéewalam, te loolu jarul yéexe. Bu dee ku texee di, ku texee di jarul garde. Kon na ngeen gaawe seen néew. Loolu la ñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant ci koo xam ne kii daf fi bàyyi ko, nañu gaaw jébbal ko borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ismullahi al azam alladi isa du'iya bihi ajab wa isa su'ila bihi a'ta, daawatu Yunus ibni Mata. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne turu Yàlla wu màgg wi, turu Yàlla wu màgg wi nga xam ne buñ ko ci wooxe mu wuyu, buñ ko ci ñaanee mu joxe, nee na mooy ñaanu yonent Yàlla Yunus Ibnu Mata bi mu waxoon ne: Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Nee na mooy turu Yàlla wu mag wi nga xam ne ku ci woo Yàlla mu wuyu la, ku ko ci ñaan mu may la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ishtadda ghadabullah ala man zalama man laa yajid nasiran xayrallah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne merum Yàlla tar na ci koo xam ne ki dafay tooñ ku néew doole, koo xam ne ki amul benn ndimbal ku dul Yàlla. Gis nga ku lott, ku néew doole, boo ko tooñee, nee na merum Yàlla lu tar la ci yow, ndaxte kooku amul kenn ku ko dimbale, amul kattan, amul doole, waaye mi ngi wéeru ci Yàlla mi nga xam ne ku am kattan moo la ko jox wala moo la ko abal. Nee na daal képp koo xam ne kii yaa ngee tooñ ku néew doole, ku amul ku ko dimbale, nee na merum Yàlla lu tar la ci yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ñu: ashaddu nnaasi adaban linnaasi fi dunya ashaddu nnaasi adaban inda Allahi yawma alqiyaama. Nee na ki nga xam ku ki gën a tar mbugal ci nit ñi ci àdduna, nee na mooy gën a tar mbugal ëllëg bés penc ci Yàlla. Gis nga kon lépp loo xam ne yaa ngi koy def ab jaam, yaa ngi koy def mbindeef moo xam ne Yàllaa ko bind, na la wér ne lu toll ni li nga ko def ci mbugal, lu toll ni li nga ko tooñ, lu toll ni li nga ko mettital, lu toll ni li nga ko lor, da nga am lu toll noonu wala lu ko gën a tar ëllëg bés penc ca kanamu Yàlla. Kon nag nit war na moytandiku tooñ benn jaam wala benn mbindeef ci ñi nga xam ne njabootu Yàlla lañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ashaddu nnaasi balaan al anbiya, suma al amsalu fal amsal, yubtala rajul ala xasabi diini, fa in kaana fi diinihi sulban ishtadda balaa'u, wa in kaana fi diinihi riqatun ubtuliya ala qadri diini, fama yabrahu albalaa'u bil abd xatta yatrukahu yamshi ala al ard wa ma alayhi xati'a. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki gën a tar ci nit ñi nattu mooy yonent yi. Ne bu ñu romboo nag ña ca topp, bu ñu romboo ña ca topp. Ne kon ne nattu daal du tekki nit ki dafa ñàkk solo wala dafa bon wala Yàlla daf ko mere, waaye nattu ci boppam nee na ñi ci gën a mettile ay nattu mooy yonent yi. Bu ñu wéyee itam ñu gën a baax ci nit ñi, ñu gën a jub, ñu gën a am solo, ñooy gën a rëy nattu, waaye dafa am lu Yàlla nar ci ñoom. Mu ne nit ku ne sax danañ ko nattu ci diineem, nu diineem toll rek noonu la nattu ba di toll. Bu fekkee nag ku dëgër la, ku dëggu ci diineem, ne nattoom dafay tar, nattoom dafay dëgër lu toll naka diineem. Ne bu fekkee nag ku ñàkk solo, koo xam ne ki diineem lu ñàkk solo la, koo xam ne diineem ñoru ko, diineem safu ko, dañ koy natt lu toll naka rek li mu am ci diine, lu toll naka li mu gëm Yàlla rek. Mu ne sax natt du bàyyi ab jaam lu dul dañ ko koy teg mu nekk nattu, Yàlla di ko nattu ba dana mujj di dox ci kaw suuf te Yàlla dootu ko bindal benn bàkkaar, ndax nattu yooyu dañ ci bëggoon far ay bàkkaaram ba du dese dara ci bàkkaar, ba buy wuy ji Yàlla dafay set wecc. Kon nattu itam waruñ koo xoole ci ab jaam ne dafa ñàkk wërsëg wala dafa ñàkk solo wala Yàlla daf ko sàggane, waaye mën naa am Yàlla daf koy fóot ba buy wuy ji boroomam day fekk mu set wecc. Kon nattu itam waruñ koo xoole nit pour xeebe ko, waaye mën naa am fekk Yàlla daf ko bëgg a fóot ba bés buy taseeg Yàlla du am dara ci bàkkaar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: asaddu nnaasi xasratan yawma alqiyaama rajulun amkanahu talabul ilmi fi dunya falam yatlub, wa rajulun allama ilman fantafaa bihi man samiahu minhu duunahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki gën a rëccu ci nit ñi bés pénc mooy koo xam ne ki amoon na kattan, mënoon naa sàkku xam-xam ca àdduna te sàkkuwu ko. Kooku daal Kenn du ko gën a rëccu yomal qiyaam. Koo xam ne ki am ngay moyen, am xel, mën a sàkku xam-xam ci àdduna te sàkku woo ko, nee na moo gën a rëccu yomal qiyaam. Ak kan? Ak koo xam ne kii dafa sàkku xam-xam ba am xam-xam, jàngale xam-xam bi, wax xam-xam bi, yulli xam-xam bi, ne ñu jariñoo ko, ñi dégg xam-xam bi jariñoo ko te fekk moom jariñoowu ko, kooku itam kenn gënu ko rëccu yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ashaddu ummati li xubban qawmun yakunuuna baadi yawaddu ahaduhum annahu faqada ahlahu wa maalahu wa annahu ra'ani. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ki gën a tar mbëggeel ak cofeel ci sama xeet wi, nee na ay nit lañ yoo xam ne danañu ñëw sama gannaaw, gisuma leen, gisuñu ma, waaye kenn ci ñoom dana mébét doonte lee ñàkkoon na mbooleem li mu am ci njaboot ak mbooleem lu mu am ci alal, mu ñàkk ko te gisanteeg man dana ko ngéeju. Kon ñooñu ñoo gën a tar mbëggeel ak cofeel ci sama xeet wi, ndax ñoom gisuñu ma, gisuma leen, waaye cofeel tax na bu ñu ñàkkoon seen alal yépp itam ak seen njaboot.